Jamono ji réewum Sénégal tàng na te metti lool. Mën nañoo wax ne cin luy wañax la, benn ruq seddul. Li waral jamono ji nag, kenn ku ci nekk sa dënd tàng na, nit ñi di jàmmarloo ak force de l'ordre yi. Mu di tuuma yi nga xam ne moom la Adji Sarr teg ci ndoddum Ousmane Sonko, boo waral Sénégal dal dinañuy jóg ngir janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di force de l'ordre yi ak nguur gu Sénégal, ginnaaw bu ñu jàppee ne dañoo complot te ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, ba waral Adji Sarr dal di koy tuumaal. Dal dinañuy nemmeeku li xewoon ci Ndakaaru, fële ca Rufisque, ay nit yuy xeex di jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi, taal ay pono, yàqate. Tey ca Rufisque tàngoon na te metti lool. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan image.
Pour le moment, les forces de l'ordre, ils sont arrivés. Ngeen en direct fii si Rufisque. Vous voyez bien. Si ngeen force de l'ordre yi daxi nañ gars yi. Ay gars yi dañoo nar a wii koji ji leen. Vous voyez bien.